Ça nous porte peu, mais quand même, su fekkee dafa nekk ci excès wala ñoom la CNG ñu nekk ci benn excès di def lu leen neex, suñu làmmiñ yi la ñu am pour dénoncer ko. Mooy ñu ngi def bilan, d'accord, bu leen neexee bilan CNG, yow xamoo ko, man xaw ma ko, Duudu xaw ma ko. Wala est-ce que même bu dee dañuy def bilan, fan la ñu jëmale xaalis millions yi ñuy dagg ci bëri?
Ah, bu ñu defee bilan dina leer.
Non, attends, est-ce que def nañ ko fañ ko war a def ci làmb? Ma jigéen, dama ne tey Balla Gaye de boo ko ne woon dagg nañ la 3 millions kase de yi, mais nga xam ne ba mbër la woon, mu ngi chaise roulant, sa 3 millions yi ñu la daggee kat, jël nañu 2 millions yi fajee ko kase. Balla Gaye de lu mu lay wax?
Macha Allah.
Merci, jërëjëf. Suba nga dagg Eumeu Sène 2 millions, ne ko la CNG kat sa 2 millions bii tey ñoo dagg, dañ ci jënd ay protège-dents, jënd ci ay paire de boxe, xool l'ensemble des écuries ñu ne woon tey la CNG kat moo def œuvre sociale bi. Mais bu fekkee dañ koy jëlee ci mbër yi ak ni xaalis méttee dagg, yow nga war a futteeku xeex sa njaboot, sa jabar toog, sa yaay toog, say doom toog, nga ñemb daanaka def taati neen di dóorante ba naaj, ñu jël xaalis boobu dagg ko, te buñ ko daggee doo xam fu mu jëm. Loolu moo metti mbër yi. Gis nga bi fi président Alioune Sarr di jógee, lii moo ko fi jële woon, coow lu mel nii net, waa làmb révolté wu, arbitre yi fël fee révolté wu, te président Alioune Sarr 24 ans la fi def. Les règlements du CNG sont caducs, sont obsolètes.
Mais excuse-moi sëñ Bour, en parlant des règlements, CNG moom liggéeyam, rôle am normalement mooy organiser làmb yi ba nga xam ne ku nekk di nga ci gis sa bopp, n'est-ce pas?
C'est la comité nationale de gestion de la lutte.
Mais léegi CNG dafa am ay charte yoo xam ne ay texte, ay waaw, ay charte yoo xam ne yooyu la ñu lal, mais est-ce que mbër yi, ils sont au courant?
Mbër yi xamuñu dara.
Mais voilà sëñ Bour nag. Mais attends sëñ Bour, bu fekkente ne mbër yi xamuñu Le CNG bëgg ak lu mu dul bëgg.
Xam nga xamuñu li xew. Wóor na Yàlla, xoolal.
Kon nan la ñuy defee lu leen daggee?
Mbër yi même Leur manager yi nga xamante ne que tey ñoom ñooy seen tutelle au niveau du CNG. Ñenn ñi ay ne c'est pas signé lañu.
Ah sëñ Bour, léegi nag à qui la faute?
Ñenn ñi njànguñu.
Kon est-ce que CNG def na dara?
Ah kay. Laaj ma li tax.
Sëñ Bour, waaw, lu tax?
Ni nga def ba imposer leen le règlement, noonu nga leen war a imposer la connaissance du règlement. Gis nga boo demee dans les écoles de foot là, Doudou mi il a pratiqué le football, xam na yan faute, yan sanction moo la ciy fekk. Boo demee ñuy def karaté wala boxe wala taekwondo wala basket, xam nañu lan mooy marche sur le ballon, xam nañu lan mooy coup de coude, xam nañu nangam ak nangam. Mais tey le manager day gérer 400 poulains au plus. Léeg-léeg am mbër mu ko père, man la sa mbër diw, mu ne ah yow sax yaa nekkati ban écurie. Mbër mi keroog ba muy jot avancé ba muy jot reliquat am ngeen seq yéen ñaar, xamoo sax fu mu dëkk. Tey le CNG dafa war di organiser des panels wala des assises. Lii may wax nii, toog nañu bureau, le bureau du ministre Matar Ba, wax ko mu déggee ko noonu, moom njëkk ko organiser. Mooy chaque fin de saison, le CNG dafa war a dajale toutes les composantes de la lutte.
Mooy yoon.
Mbër, arbitre, manager, amateur, communicateur, ñëpp ne leen ñëw dañu toog. Bilan bi de def nañ ko ñun à notre niveau, bilan bi soit que bilan financier lay doon wala bilan général. Yéen ñi nekk ci làmb ji tey, at mii ñu jógee, lan mooy manquement yi? Lan la ñu war a dindi? Lan la ñu war a dolli? Lan la ñu war a dooleel? Yéen mbër yi, ñun ak yéen ñoo nekk ci géew bi. Seydina Muhammad Rasulullah, naka ngeen gisee le règlement par rapport ak yéen? Gris Bordeaux est là, il est le président des lutteurs en activité. Ancienne gloire yi am nañu ay kuréel. Gris kat dina naa monsieur le président, Sur le cas sangam kat, defoon ngeen ci nangam, mais vraiment kat mënoon nañ ko gën a jekkalaat. Nee nga mbër mi amul droit indi fourneau. Bu indee fourneau boyal nga dagg ko ci 1 million. Pourtant mbër yi li ñu yor moo gën a grave fourneau, bëy jënu kooba. Supposons bëy jënu kooba, xeex am, mën na rey nit, mën na blesser nit. Sondele Ama Baldé boobu ñu ko dagg 1 million, mais feu d'artifice yooyu ñuy taal avant le combat moo ko gën a xumb.
D'accord naa.
Loolu biñ koy def, le règlement stade Amitié la woon, fi athlètes yi daw ak gazon synthétique bi moo taxoon ñu ne woon kat ci règlement bi lépp luy am takk-takk dañ ko fiy tere. Waaye léegi moo tax man la seen règlement yi dafa obsolète, daf leen dépassé. Ñu ngi Arène nationale, la ko wër lépp mais suuf la. Sondeli Ama Baldé yooyu muy taal, Jules Baldé di ko fay ci tànkam yooyu, mën na taal suuf soos. Beneen bi ci des mooy mbër mi am nga droit teg ko yow li la neex. Mbër mi amul benn voie de recours.
Waaw, loolu moom je suis pas du tout d'accord.
Xam nga recours foo koy dugalee? Maag Duudu ñu bëree, Duudu teg wet, ma ne d'accorduma, ñu dem VAR, d'accord ñu.
Foo koy dugalee?
arbitre bi joxe jël ma dugal recours.
Quatre appuis am na wala
Mais encore une fois, recours financier war na mën a am. Nga dagg mbër 3 millions, suba mu dem dans un cabinet d'avocat, saisir son avocat, avocat bi bind la CNG pour une ouverture d'enquête wala pour une contestation. Mooy kii kat dañ ko dagg 3 millions yoo xam ne il n'a pas compris. Ñu ne ko lii la ak lii ak lee, lim ci d'accord mbaa jàll lim ci d'accord, mais sañ na taxaw contesté ko. Mais mbëri bu ñu ñëwee au niveau du CNG, mbëri dañuy mel ni ay gone yarluwaan.
Ndeysaan.
Da nga jël sa reliquat sax, ñu di la xas.
Xas.
Mais di la yuuxoo. Barke Alxuraanu Karim, jàppee seen bopp ay buur quoi. Maanaam yow da ngay nekk ci benn situation boo xam ni yow yaay doom ji, ñoom ñooy say baay, te yow nga nekk le lutteur.
Bu inconfortable.
Xaalis bi mbër yi di jëndee licence, ci ku mu dem? Assurance bi mbër yi di dagg, mais ci lan la leen assuré? Lan? Boy Niang 2 bëri na stade, damm, ambulance bi yëpp ko yóbbu ko hôpital, ci xaalisam lañ ko fajee.
Hii.
Serigne Dia Bombardier noonu ak keneen ak keneen. Ama seen keroog bi ko mu doo dóoree mu daanu keroog, bu Malick Ngom gaawul woon, Eumeu Sène day dee.
Allahu akbar.
Léegi Marie si c'était le cas, ban assurance mooy fay boobaa la famille d'Eumeu Sène? Am na ay mbër yu fi nekkoon génn àdduna ci seen pleine carrière. Mën naa jël l'exemple ku ci mel ni Cheikhou Diène bi mu génnee àdduna, ku ci mel ni Tyson Junior, Yàlla na leen Yàlla yërëm, xaral leen àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Assurance bañ doon dagg, fan la leen féete ak lan la ci seenu njaboot jot? Gis nga ma jigéen, buñ ñu tax a wax li ñu xam dafa bari.
C'est
La personne de Bira ou de Ndiamé ou bien de Maïssa Ndiaye nous porte peu. Suñuy grand lañu. Les Aziz, on lui doit du respect. Mais bu fekkee la gestion est nébuleuse, la gestion n'est pas bonne, dañu koy wax. La ministre des Sports est là depuis lors. Dégg nga mu yéey ci làmb dara?
Déedéet, dégguma ko.
Wala mu yàbbi ci dara?
Pardon, non.
Bi mu ñëwee ba tey, dégg nga ko mu ne CNG dama leen soxla, wala mu ne suba dama ñëw Arène nationale? Vacances citoyennes yi lay wax, na saf, inondé leen réseaux sociaux yi, na saf, na neex. On l'a pas nommé pour inonder les réseaux sociaux. Dafa uutu benn ministre qui se nomme Matar Ba, bu ànd ak l'équipe du Sénégal jël Coupe d'Afrique, def fi ay jalooro, yëkkati làmb ba fi mu toll nii. Kooku boo ko remplacer, da nga koy remplacer ay argument.
Dëgg la.
Mooy ñëw tey, làmb li muy dugal ci sport Sénégal, amul benn sport bu koy dugal ci xaalis. Làmb, yeneen sport yëpp état mooy def ci ñoom xaalis. Beneen bi ci des, mais làmb propriétaire privé la. Ki ko organisé, c'est un privé. Balla Gaye de seen contrat ak la CNG.
Mu ngi démarré keroog bi manager yi ñëwee signé ci kanamu CNG.
Loolu laa la doon bëgg a laaj, puisque da ngay wax souvent ni il n'a pas l'obligation d'aller répondre.
Déedéet, parce que contrat am jeex na.
Kon kon moom fan la daal, bu dee dañ ko nar a suspendre wala def ko dara, fan la commencé, fan la yem?
Non, xam nga CNG tey ñoo CNG tey ñoo njabootee ñëpp. Mbër moo am licence. Mais bu dee seen digganteeg mbër mi, ca ba mu signé lay tàmbalee ba keroog muy jël si reliquat am.
Maanaam bu jëlee reliquat am ba pare.
Bu jëlee reliquat am ba pare, jeex na.
Yoonam nekkatul ci moom.
Pare nga ci moom parce que nekkatul ci sa contrôle.
Léegi dans ce cas Balla Gaye kon dëggantaan su demulee répondre, Du mujj fenn.
Mu dara du ko ci fekk. Léegi changé nañu paradigme bi.
D'accord.
Président Bira c'est ko ci benn télé. Mu ne li tax ñu woolu ko du li mu wax ci télé bi.
Ah.
Déglu li may wax de. Li mu tëb miir bi te ñu dagg ko ci 1 million moo tax ñu convoqué ko. Moussa Gueye tëbu fi miir keroog ba muy dajeek.
Ah, mais peut-être dafa bëgg a leeral waxu sàcc bi rek.
Déedéet, déedéet. Donc nañuy teg suñu loxo yi lu valable.
Waaw, nañ ko déglu rek.
Balla Gaye de est le dernier mbër bu tëb miir.
Yàgg nañ ko def.
Ayow tamit man.
Léegi ña doon tëb noonu dañ leen doon dagg ay millions wala?
Dagguñ ci kenn. Eumeu Sène keroog ba muy dajeek Bombardier, fu mu jaar?
Ah.
Dafa tëb miir fële ca tribune ba. Moussa Gueye keroog ba muy dajeek Lac de Guiers 2, ca tribune ba la fële teg échelle. Balla Gaye 2 bi muy dajee ak Modou Lo, ci échelle la jaar tëb.
Te dagguñu ko.
Non, xam nga lan la? Non, vraiment.
Xaar ñu bàyyi nga
Man vraiment je ne comprends pas.
Alors ñu dem, ñu jàll ci Doudou. Doudou, alors sujet bi moom daanaka xaw naa jaxasoo daal. Yow, lan mooy sa avis par rapport ak le fait que Balla Gaye demul répondre convocation CNG bi? Tu trouves que comme pour nu mu koy waxee, il n'a pas l'obligation d'aller répondre, wala dafa war a dem?
Jërëjëf Mass. Xam nga Balla Gaye, mën naa ne référence la ci làmb ji.
Dëgg la.
Balla Gaye mooy seul mbër boo xamante ne moo ci ëpp victoire ci làmb ji.
Macha Allah.
Kon xam nga ne kooku idolu xale yi ñëw la.
Dëgg la.
Waaw, léegi nag tey ñi nga xamante ni ñoo ne dama bëgg nekk comme Balla Gaye, suñu gisee image yooyu ci Balla Gaye, ëllëg noonu la ñuy doxalee ak CNG. Pour man d'accord ma na dem rek moo yu.
Mu wuyu.
Dañ koy daan ak duñ ko daan, mais l'essentiel CNG nañ jàpp ni comme ministre des sports la. CNG nañ jàpp ni comme ministre de la jeunesse la.
D'accord.
Même bu dul dara, ay kilifa fa nekk. Comme li ñuy wax kanta fi xaalis bi di dugg ak fu mu dul dugg ak loolu, ñoom ñoo ko gérer.
C'est
Mais pour ñu wax tamit suñu xalaat foofu fi xaalis bi di dugg, jar na ñu laaj leen ko chaque at bu kon bu mu saison bi jeexee.
Bilan.
Ñu toog woote bilan, woo ñi nga xamante ne ñoo ŋànk làmb, toog waxtaan ak ñoom. Jot na nag te moment yi dafa jot. Li tax mu jot mooy keroog dajale na ñeenti grand com mbër yoo xamante ne ñoo toogoon ci plateau 2S.
C'est
Ama Baldé, Gris Bordeaux, Balla Gaye, Tapha Tine. Ñoom si seen biir ñi ngi ko doon joytu, waaye ci li ñuy joytu, est-ce que sax na si ñoom? Mooy est-ce que li ñuy joytu dëgg la si ñoom?
Mais dëgg la ci ñoom. Doudou.
Dëgg la Kay.
Non, mais xaaral.
Mais yow tamit Doudou, man comprendre ma, mais ku ñu dagg ay millions nga ne dëgg la ci moom.
Dama leen est-ce que dëgg la si
Yow mii bu weer dee woon waa ngaan dagg la 20 000 francs nga xaacu.
Li tax ma ne est-ce que dëgg la si ñoom?
Waaye dëgg la ci ñoom kay.
Mooy ñoom boolewuñu. Kenn ku si ne Non, xaaral rek.
Loolu du raison. Loolu du raison.
Buur, xaaral rek.
Mais loolu du raison.
Ah, sëñ Bour, xaar ko mu développé.
Mais non, mais loolu boolewuñu, mais loolu du raison.
Ah, du raison moom ci parce que dagg ay
Wax ñu beneen raison bu valable, Doudou.
Maz.
Waaw, ñëwal Doudou, maa lay déglu.
Maz.
Naam.
Kii xam na li ñuy wax.
Waaw.
Bu lamp yi tàkkee, ku si nekk li nga bëgg a wax sa morom di nga ko wax ngir ñi lay seetaan. Sama wax jali muus la léegi de.
Yow sa wax du sax Jali picc bay nekk jali muus, te bu sax nekkee jali muus, xam man sama yax sama yos man jali King Kong la.
Lu leer laa lay wax.
Waaye mais Doudou, arrêté la, bul ñu bul jéem a napp nag yow tamit Doudou quand même.
Buur, bàyyi ñu
Non, Doudou, li may def nappaate la.
Doudou, waxal. Sëñ Bour, bàyyi ko mu wax.
Ah non, mais tamit sa wax jali muus la di nga nangandalu. Ah mais arrêté waaye toi.
Sëñ Bour, bàyyi ko mu wax. Yow Doudou, waxal, waxal, man maa ngi lay déglu, waxal, waxal.
Non, vraiment tamit, non, Sénégal daal, gis nga réew mi lu ñu war a régler la quoi.
Mas.
Naam.
Sénégal, xam nga Sénégal.
Lu napp Sénégalais yi moo yomb. Mais gis nga ñoom bu ñu toogee li ñuy wone ak li ma bëgg a wax, c'est diamétralement opposé.
Dëgg la.
Tey Mage, mënu ma wax ni yow bokk nga ci leaderu yi nga xamante ne ñoo ŋànk làmb. Ku su mel ni Gris Bordeaux. Le cas de Ada Fass rek laay jël bi mujjee am.
Dëgg la.
Mage, Ada Fass dañ ko aj de. Lu leer laa da ngay déglu li ma lay wax rek, comme que moom mi ngi wax. Buur mi sax gisuma ko mu wax ci Ada Fass bi.
Man ñaata chronique lañ def ci Ada Fass?
Non, mais ba tey waxoo ni Ada Fass kenn waru ko aj.
Mais Ada Fass dañ ko war a aj.
Jërëjëf.
Parce que il l'a fait.
Ah, yéen a ngi bëgg di.
Waaw, léegi xaaral.
Waaw.
Waaw, mais Balla Gaye, il l'a fait, dafa dépassé CNG, dafa ne CNG ay sàcc lañu.
Mais
Wala waxul loolu?
Waaw, loolu la wax.
Waaw, léegi ay sàcc lañu si ay magum jëmm, convoqué nañ ko, mais ne dem wuy ji.
Du dem fenn.
Waaw, mais lan mooy lu tax du dem?
Waaye pour muy dem?
Waa léegi li tax ñu daan Ada Fass moom mu nangu, ñu daan Balla Gaye mu bañ?
Ada Fass dañu toog devant plus de 60 000 personnes.
Mais
Convoqué ko 19 heures ci géew bi.
Maanaam
Toog di xaar. Di ko wookaay bëree, di ko wookaay bëree.
Maanaam loolu jar na daan.
Yow yaa ngi wax ñaari cas yu bokkul.
Non, xaaral rek.
Non.
Mais ba tey Mais CNG moo leen jiite ba tey.
C'est pas la même chose. Waaw, léegi.
Wala ñaari CNG daa am léegi?
Déedéet. Léegi ba ci lan? Ba ci lan?
CNG daa am ñaar léegi.
Non, dama ni bu leen jiitee ba ci lan? Balla Gaye 2 l'a dit, il s'est excusé publiquement.
Waaw, yow léegi.
C'est pas la même chose.
Waaw, léegi yow foofu nga ko jàpp mooy baalu na quoi.
Amul ci règle Déedéet, déedéet, Doudou, amul benn texte sur le CNG, benn texte. Benn texte laa wax. Benn bu ni Balla Gaye bu tëbee miir dañ ko war a aj wala dañ ko war a amaan 1 million. Xaaral rek, maa ngi ñëw. Amul benn texte ci CNG bu ni mbër mi ginnaaw bi contrat am jeexee bu taxawee ni waa CNG ay sàcc lañu, nañ ko convoqué. Amul. Man je te parle de texte, amul.
Waaw, baax na. Léegi Mass, man fi may waxee.
Soo nañ ko génne.
Mass, man fi may waxee, est-ce que xam nga fan la? Mooy aj bi ñuy aj Ada Fass, dégg nga benn mbër bu si wax kaay?
Mbër yi wax nañ ci kay.
Non, yan mbër la, buur?
Mais man dégg naa ay mbër yu taxaw ne Ada Fass dañ ko baal.
Non, waaw, mais yan mbër la? Mais yan mbër la? Mbër yi tax ñu naan mbër ci làmb yi, ñi nga xamante ne ñooy VIP, mais ñoom ñoo gérer làmb ji.
VIP ngay
Gris Bordeaux mooy lan? Mu ŋànk seen président ñoom ñëpp. Est-ce que dégg nga mu wax si?
Doudou mi seytaane la.
Xëy na.
Déedéet, non, du ma seytaane de, buur dafa wax. Moom déedéet.
Doudou mi, c'est vrai li mu doon wax naan léegi seytaane.
Déedéet, déedéet.
Man gëm naa ko.
Déedéet.
Seytaane la.
Déedéet, moom dafa wax teg si table bi. Man ma teg, ma génnee li ma gis. Ma teg ko si table bi.
Doudou, lan la Ada Fass def?
Ada Fass.
Dellu si waat. Yaa ngi woon stade keroog.
Maa ngi woon Maa ngi woon stade.
Lan la def?
Dañ ko woo.
Waaw, ñaata?
10 minutes ñëwul. Yeneen 10 ñëwul. Yeneen 30 même, yeneen 100 même bu ñëwulee. D'accord.
Jar na wala jarul?
Dama ne.
Jaroon na sanction.
Mais sanction. Xaaral, ñaari sanction moo am. Dañ ko def bu financière.
Wala.
Aj ko. Daan nañ ko xaalis bu bari Ada Fass. Teg si aj ko un an. Waa léegi dañu ne Balla Gaye moo saaga par exemple quoi. Si plateau bi waa CNG. Léegi qui est Balla Gaye?
Balla Gaye, c'est l'empereur des arènes.
C'est l'empereur de l'arène. Moom ngeen ko tuddee, mais man tuddee ma ko. Balla Gaye laa wax.
Doudou mii kat bëgg na coow léegi.
Man Balla Gaye laa wax.
Balla Gaye, il est l'empereur des arènes.
Balla Gaye. Léegi pourquoi CNG woolu Balla Gaye, Balla Gaye demul? Balla Gaye
Dafa am gànt ne.
Du dem.
Waaye mais nga luy ngant?
Ah, loolu la wax di.
Balla Gaye mi ngi Sénégal. Balla Gaye mi ngi fii.
Wóor na la.
Demul.
Moom laa lay wax léegi, suba bu ñu wooyee beneen Zarko wala benn Ada Fass ne ko CNG dala convoqué, bu demulee day am li mu bëgg, parce que dañu naan Balla Gaye defoon na ko.
Contexte yi ngeen di waxee sax, c'est pas les mêmes.
Non, Mass.
Si, ñaari contexte.
C'est pas la même.
Mais Mass. Mass.
Doudou fu mu wéeru lay wër.
Mais kii la mu wax.
Mass.
C'est déggable.
Yow Mass, yow Mass, bu fekkee amul kay man ma dem.
Mais li nga wax tamit c'est déggable. Ah, bul génn.
Mais li nga wax amul. Mais li nga wax amul.
Am na.
Non, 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 non.
Mais li nga wax amul.
mënu ma comprendre quoi.
Mais li wax ci par parloo la koy teg. Man je te parle, man kii je lui parle de texte.
Yow test ngay wax.
Il me dit que lii kii moo def kee dugg ci piscine bi génnaat, waxuma loolu. Dama ñu la bu amee ci texte CNG fu ñu bind ne Balla Gaye 2 bu tëbee miir dañ ko war a aman 1 million, nañ ko génne. Bu texte CNG yi amee fu ñu bind mbër mi.
Ah, mais Comme que empereur dafa bees, xëy na loolu tamit règlement bu bees la.
Mass.
Wala.
Mais est-ce que du Alburax mooy déranger?
Man gis nga test yi buur di wax. Gisuma test, fekkewuma test.
Du Test.
Xaw Waaw, ne la.
Texte. Test c'est pour grossesse ak football, mais texte la ñuy wax, les textes.
Seydina Muhammad.
Mas.
Professeur grammaire français.
Non.
Non, kii du ma ko may dara.
Mas, test yu mu wax ak texte ak texte texte yi textile laa yemale. Dama ne Mas, li ma wax yow yaa ngi koy dégg, mais moom buggu ko dégg.
Lu tax bëgguma ko dégg?
Non, buggoo ko dégg.
Li ngay wax su normal duñ ko dégg.
Zarko ak Ada Fass ak ñeneen fi déggoo benn mbër bu si wax.
C'est pas vrai, ñëpp ci wax.
Ñen ñoo si wax?
Ñëpp ci wax.
Ñan Man buur dafa naan ma ñii wax nañ si te buur waxuma ñen ñoo si wax.
Le président Gris Bordeaux dox na ci lu mu mën. Ma ne Ma ne Gris Bordeaux dox na ci lu mu mën.
Ba tey.
Gris Bordeaux il est le président.
Ak non, ak kan? Ak kan?
Gris Bordeaux mooy seen président.
Ah waaw, kon bu dee Gris Bordeaux wax na, mooy VIP bi wax nañ.
Waa mais ak kan? Ak kan, Mass?
Wala VIP.
Waaw, mais Doudou, mais Gris Bordeaux est le président des lutteurs en activité.
Waaw, non. Da nga ne Gris Bordeaux wax.
Tey lépp lu muy wax tey ci baatu mbër yépp la koy waxee.
Normalement.
Gris Bordeaux est la voix autorisée des lutteurs.
Ok, jërëjëf. Léegi Mass, ñu ñëw si financière.
Waaw, yow.
Waaw.
Mbër yi, des fois nga toog ku si bàyyi toog këram ne damaa feebar, amul dara luñ ko faje.
Ndeysaan.
Mu war a génn, moom war a def vidéo bi nga xamante ne moom day sàkku ngir ñu faj ko. Foofu dinaa d'accord ak buur tuuti. Xam nga lu tax?
Tax?
Mooy xaalis yi ngeen di dagg, fan lay war a mën a dugg?
Te waroon nañ ko organiser ba nga xam ne.
Waa mais Assurance boo ko tuddee kay mooy ci wolof xanaa.
Su ma la déggee. Ndàmpaay wala.
Mooy waa non, mooy
Loolu du loolu la ñuy wax Assurance.
Déet. Assurance bi moo war a assurer mbër yi.
Mbër yi.
Voilà.
Waaw.
Mbër bu ci feebar, assurance talu la.
Bu ci feebar, Assurance moo la war a faj.
Amul benn mbër bu assurance bu sa def
Man de waa man de boo dëgg yàlla.
Te ñu ngi leen di dagg assurance.
Dañ leen koy dagg de maanaam de gré ou de force.
Non,
Waaw.
Mais
Léegi foofu nga ne d'accord nga ci.
Non, dama ne d'accord naa côté bi buur waxee foofu.
D'accord. Ci foofu.
Mooy xaalis biy dugg CNG. Ngelawaay fan lay dugg? Saison bi bu jeexee, dañu war a teg ci table bi, woo ñi nga xamante ne ñooy ŋànk axlu làmb yépp, ñëw ne leen kaay leen toog. C'est vrai, ñu wax lan moo manqué, lan la ñu war a dolli ak naka ngeen gis. Fenn rek laa gisee ñu koy def, mooy seen conférence de presse boobu chaque at. Defe naa ni bii mooy 2 ans yu ma dem, man musuma dem drapeau chef de l'état. Ñaari yoon laa ko def. Drapeau chef de l'état rek laay gis waa CNG di wax si waxum xaalis. Te drapeau.